Xalifaam Yaxya Diop Yékini lay jël si.
Yaa ko renversé le 22 avril 2012 te stade Demba Diop. Nee na moom rek moo tax muy ñëwaat ci yow. Di gërëm ñëpp nag mbokk yi. Balla, encore une fois di la gërëm ci sa teewaay. Du rafetlu tamit sa taxawaay ci làmb, parce que ñëpp xam nañ ne bi nga duggee ci ak làmb ak léegi, depuis le 2 janvier 2005, mosoo yàq làmb. Di kontaan ci loolu bu baax nag. Sénégal yëpp naw nañ la ci loolu, naw nañ la aussi sa jikko ci biir làmb. Mais pour avant ñuy dem, événement yu mag yu mel nii,
Waaw. Xaaral ma dem ne xaaral.
buur, bés yu mag yu mel nii dafa yombul, dafa yombul, mais également amal ko ci biir réew mi dafa jafe. Moo tax lu mel nii bu amee, dañu ci war a sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi, gërëm ci waajur yi, mais gërëm ci également Abdou Aziz Aly Ndiaye miy toog.
Ak Baye Ndiaye.
Aziz, boo jekkoo day baale, doole yemul. Boo amee doole di daan, da ngay gaañ. Xam nga pomi nag powum xaalis la.
Lay boo ko yorul mënoo ko.
Combat bi, c'est un montage financier boo xam ne ci histoire lamb ba léegi may wax, combat montage bu mel nii masul am ci biir réew mi. Loolu nag bu amee, dañu ciy sant Yàlla bu baax, parce que dama la wax sànq ne la combat bi li tax mu am solo, non seulement dafa nekk combat jànq, mais dafa nekk ñaari mbër yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci arène Sénégal. Balla Gaye numéro 2, à l'âge de 21 ans mu nekk roi des arènes, à 38 ans mu nekk l'empereur des arènes, nekk le fils de Double Less, renversé tous les lutteurs de sa génération.
Simba.
Jaar fi mu jaar ak Yaxya Diop Yékini, jaar fi mu jaar ak Moustapha Gueye, l'homme de la quatrième génération, jaar fa ak Modou Lo ñaari yoon, dajeeg ñi mu dajeel jamono yëpp, mu renversé leen avec la manière. Kooku nag moo toog nii war a waxtaan ak yéen mbokk yi. Moo tax tey ma bëgg
Ñëpp dégg.
ñu dégloo journaliste yi laaj ko buur, bu ko defee mu mën a tontu, parce que lii Siteu wax dafa garaaw. Nee na combat bi Balla Gaye daane Yékini en 2012, nelawuma ba bët set, reeruma, ku reerul doo nelaw.
Maa ko mën reerul.
Nee na loolu nag moo ko jàpp ba tey agsi na. Ñu bëgg xam en réalité buur, ni Siteu bëreeg Lac 2, ni mu bëreeg Modou Lo, bu ko bëreeg Balla Gaye, ndax Balla Gaye dina ko fa fekk jëli ko andi ko ci biir géew bi.
Luy xew.
Muy loolu nag mooy enjeu combat bi, mooy coowu combat bi. En tout cas Albourakh, merci. Yal na leen Yàlla dolli jàmm, dolli seen sutura, di ñaanal aussi sponsor bu bees bii di Seydou, di la wax ne la fi nga dal nag foofoo baax, parce que Aziz ak Baye ak Albourakh ñoom Yàlla dafa dogal uti wuñu sponsor yi, mais sponsor yi ñoo leen uti, parce que dundewuñu làmb, liggéeyuñu ci làmb pour dund.
Jërëjëf Alaaji Raay Ba. Ay waay seytaane yi kontaan nañu. Alaaji Raay.
Yàlla daf leen dimbali ba ñu mën seen bopp, mënoon a toog def defi leneen, ñu xam ne làmb industrie la te suñu cosaan la, ñu jël seen alal di ko investir. Boo xoolee le 12 bi ñu jëm, combat Gris Bordeaux Zarko, fils de Balla Diène Kaïré, Pokola Talfa.
Talfa.
Boo xoolee montage financier yooyu, amul beneen promoteur bu nekk Sénégal bu ko mën. Ku mën na def, ku ko def bu ëllëgee nga takk say dàll uti foo jëm.
Ku mën na def.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal li ngeen man ren déwén, Yàlla na ngeen man lu ko ëpp buur kàddu gaa.
Jërëjëf Raay Ba. Jërëjëf Alaaji Raay. Tey nee naa seytaane yëpp seen xol set na, ëffalkat yi. Waaye wolof dañuy peccum liir bu neexee nday yaa nday jaatee ca mbaggee. Baye Alé Ndiaye Albourakh Events dañoo ànd ak produit bu baax bu neex bien de chez nous. Alpulaar naan ko nawel li. C'est bien de chez nous. Yii ay pot glace la. Mag mën na koo consommer, xale mën na koo consommer.
Laay dëgg la.
Bañu lekk.
Sans danger, sans danger.
Kii nag yéen ñi daan jaay seen jus ci ngént yi, daan jaay seen jus ci tour de famille, na leen wóor ni que seen marché yàqu na, seen yaakaar tas na, ndax Naweli ñëw na, ñëpp a koy consommer. Kon monsieur Naweli, ñu ngi lay wax soyez le bienvenu. Ànd nga ak un vrai partenaire, ànd nga ak un vrai sénégalais, ànd nga ak un vrai travailleur, ànd nga ak koo xamante ne ki il a su à contribuer sur le développement du Sénégal.
Bilaay dëgg la.
Waaye Balla Gaye 2 Simba, man Alaaji Buur maa ngi laa nuyu. Fii nga toog la Siteu toogoon léegi matul ay minutes. Lim fi wax ñun ñëpp dégg nañu. Waaye li ma gën a naqari ci wax ji ba ma ko nee Simba dene ma gaynde gu mag la. Man baat boobu moo ma gën a naqari sama àddina. Siteu nag stratégie la indi Lac de Guiers, indil ko Modou Lo.
Dëgg la.
Est-ce que yow da ngay woo menuisier métallique yi ñu suude barrières yi ngir ngeen mën a bëre wal bi gang ak bu.
Waa wal bi gang est-ce que dinaa maa saytaane. Allez Simba.
Nuyul Balla.
Ah, jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, sant sumay waajur, rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement, di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, Albourakh Production, di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Le Weli.
Ne welli Ne welli.
Ne Weli, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier, di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm. Di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag, suma waajur, suma lépp, ñu Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak mboolum jullit. Di nuyu suma employeur yi ndaw yi nga xamante ne ñoom laa àndal, Ndigal Màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, di sant ñëpp nag bu baax a baax a baax. Di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg Yàlla di Sénégalais di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon, Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Albourakh, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc ma ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk, ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb.
Bilaay dëgg la.
Da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais. Ndax jeunesse sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee jàppale ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu.
Bii.
Bii du yooyu. Waaw, non, munul nekk sax, c'est impossible. Ma koy xamal ne moom 86 la jund, ay bëñu kanamam amu ci dara. Xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat. Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom ba may daan ndékki ne xanaa ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw, am na ñu ko fi waxoon. Te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy ba nga lekk avance su jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité, ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk.
Ñu dindi barrière.
Jarul sax barrière.
Ñu tëj ci biir kon tëj.
Mu tëj, ñu caabi, ñu suude, ñoo ci bokk yem.
Am stratégie.
Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane, moom mi ma géewal ma toog may bëre, moom mu mën a xam sama xar ñu naan kii la futur champion. Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante maa koy daan, kenn du ko daan, na ko laajaat Max Mbargane. Te bii na xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii du yooyu. Man yooyu xoolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer, bii du yooyu du noonu. Maa ngi moom a maase de, ay maa ko jiitu si làmb, ay non, ay personnalité amu ci, personnalité ci làmb amu ci. Na ko xam bu baax li ma koy wax. Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko. Non, waaw, non, c'est vrai.
Yàgg na.
Non, li may wax xam naa ko.
Loolu kañ la?
Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa taw. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko.
Nee na yéen clan bi ci kaw day tegal fii
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg. Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax.
Non, kookali la ba léegi, kookali la.
Ginaar kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb?
Surtout yow, ñooñu maa leen jàngal bëri.
La ilaha illallah.
Si mbaa.
Mame Balla maa ko jàngal bëri, moo ko njëkk a daan.
Dëgg la.
Mais bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2.
Billaay, bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu. Ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre, ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre, ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre.
Fu mu taxaw nga fekk.
Non, pas Pas fekk ko fa.
Nu mu mënti bëree nga jëlee.
Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man. Est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju?
Lan la bëgg?
Non, arbitre loolu am ci làmb jooju.
Léegi loo bëgg?
Non, maanaam ñu def li ñuy def rek, ñu ñëw ñëw bëre quoi.
Maanaam bu Siteu taxawul looy def?
Ñu arbitré suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor yàlla la. Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo xam day arrière encore?
Arrière ko.
Toujours arrière.
Ah, mbaru làng la.
Est-ce que du stratégie?
Non. Non, du stratégie. Gis nga, làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité. Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax, yow mu rees mu jàll jàmm. Loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngooru taxaw.
Siteu nee na moom mooy le.